Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaare. Fii mooy Touba yoonu Daaru Rahman, tolloog 30 bi, muy mbedd moo xamante ni wax nañ ni état bi moo ko war na defar bañ wàqe woon ko ba pare. Yàlla dogaloon na nag mbeddum Daaru Rahman mi, waa Touba ca kanam ñu ngi ko doon liggéey, waaye mbedd mi moom mooy mbedd mi nga xam ne mooy 30 bi jëm Ndaamaatu. Mboolem ku fi dëkkoon muy borom kër, tuxu nga, amatoo foo dëkk, amoo foo màggale. Mbedd maa ngi ni moom, lii moom du ne fàng, kenn du ko jeex. Jéemuñu ci dara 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 dara. Waa Touba ca kanam nag daaw ñoo ko wiide woon, lu mat 100 camion wiide woon nañ ko fi, waaye melut woon nii. Ñoom biñ ko waxee nag ba mu xóot nii, ndox mi doon jóge Ndaamaatu kër baylaat yëpp, ndox mi fii la daje ba borom kër yëpp tuxu nañu. Xam ngeen li metti na ci borom kër boo xam ne dafa war a waajal màggal, war a defar këram, war a toppatoo ay ganam, amatul fu mu dëkk, xamut nan dee def ay ganam, te màggal gi ñëw na. Kon képp koo xamante ne mën nga leen a wallu ngir Yàlla ak Yonent bi ak jëmmi Serigne Touba, mbedd maa ngi nii, ndox maa ngi nii taaxem na ci ñëpp jàpp ngir jëmmi Serigne Touba. Waaw, mbedd mi daal mi ngi nii moom, lii moom dafa taa ba mel ni gis nga ko daa wert. Mbedd maa ngi nii. Waaw, waa Touba ci kanam nag lépp luñ man moom ñu ngi koy def moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Yàlla leen Yàlla dimbali ba liggéey bi ñu war bëgg a liggéeyal Seexul Xadim, ñu gis ñu am ci lu kawe suñ njart, barkeb Seexul Xadim. Waaw, waaye lii daal moom liggéey baa ngi nii, ñëpp a ko gisandoo. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, bu leen fàttee abonné ci seen bii di UTV International te bës cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo. Jërë ngeen jëf.